Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Mbour, man la Abdoul Ahad Sarr, di doom ci El Hadj Ahmed Sarr, dëkk fii Mbour, sant su di également responsable politique au niveau de l'APR au niveau du département de Mbour, en même temps di directeur de l'administration générale de l'équipement bu ministère des Transports, des Infrastructures, des Transports terrestres et des Désenclavement. Mbour tolluwaayam yaatu na, domaine boo jël rek am na tolluwaay boo xam ni fa la Mbour toll. Waaye defe naa ni sunu gis-gis moo di fi ne nii coow li bari na, wax ji bari na, ku nekk ngi jóg. C'est normal ku ne am loo bëgg, loo mébét ci Mbour. Waaye yaakaar naa ni mbir mi mën nañu ñun ñëpp rek nga xam ni yaakaar naa ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, muy jëmale Mbour ci kanam. Ñu daje doon lu ñuy waxtaanee, xool ki nga xam ne wala ñi nga xam ne yaakaar nañu ne am nañu légitimité yëpp pour jël Mbour yóbbu ko fañ bëgg mu dem fa, ñu jël ñooñu teg leen ci kanam. Ñun defe naa ni depuis ñu dugg ci politique bi amuñ beneen ambition bu dul bokk ci ñi nga xam ni ñooy defar Mbour, bokk ñi nga xam ni ñooy jël Mbour jële ko ci situation yi mu nekk, muy situation yu doy waar, yóbbu ko ci yeneen situation. Parce que potentialité bi am Mbour, bi ñu am fii Mbour, xëy na waa Mbour, ñun waa Mbour xamuñu ko, waaye Mbour dëkk la boo xam ne waroon na dépasser depuis longtemps fi mu nekk nii. Ñun nag ambition bi ñu am mooy jël Mbour nekk vraiment candidat, loolu dañ koy déclarer de façon solennelle, bokk ci ñi nga xam ni dañuy jongante ci élection yi ñu jëm, nekk candidat au niveau de la mairie de Mbour. Ça je le dis, c'est la première fois que je le dis, defe naa ci ab média, mais bëgg nañ cee bokk, ànd ci ak waa Mbour yëpp, parce que nit doomu aadama ak lu mën a xew rek da ngay wax dëgg, sincère. Te liñ mën a wax tey jii fi mu ne nii mooy jot na nag Mbour ay ndawam jóg jële ko ci situation yi mu nekk, yóbbu ko ci li ñuy wax émergence. Loolu nag xam-xam baa ngi fi, xalaat yi fi ñu war a jaar a ngi fi, te bëgg baa ngi fi, ndax ñun amuñu dul Mbour. Personne kenn du defar Mbour à notre place, ñun waa Mbour ñoo koy defar. Donc liñ leen di wax mooy di leen d'abord baal àq, di leen wax déwénati, di bu ñu sañoon kenn kër gu nekk rek dañ fay dugg nuyu leen nuyu bi gën a sell. Di leen wax ni wax dëgg Yàlla ñun amuñu lu dul dëkk bi, amuñu lu dul Mbour, amuñu lu dul nitu Mbour. Yéen waa Mbour TV nga xam ni vraiment bett ngeen ma, parce que vraiment di leen encourager, di leen wax ni ñu ngi leen di suivre bu baax, li ngeen def lu am solo la. Di leen ñaanal suñu borom yéen tamit mu jàppale leen ba li ngeen bëgg ci seen télé boobu suñu borom defal leen ko. Di ñaanal également population mbouroise yi, vraiment tawat bu nit am suñu borom saafaraal la ko balaa ñuy fekkee déwén. Ñaan suñu borom ñun ñëpp mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ñu mën a fekk ñun ñëpp fekke déwén, te Yàlla sàmm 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 doomu aadama yi, sàmm Sénégal, sàmm njaboot gi. Suñu xel faaw mu dem nag ci wax dëgg Yàlla suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñu nga Palestine di sonn lool, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan suñu borom nax yooyu ñu leen teg Israël, Yàlla na suñu borom jàppaleen ba yooyu yëpp tegg suñ ñu teg leen ko nu mu gën a gaawee.